Xadis wala 15 wala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والفاتح بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mu ne kon nag alxadiisul xaamisa achara. Mu ne an Abi Hurayrata, maanaam ruwiya an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim jaarah, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim dayfah. Muy ñetti jàngale yu essentiel ci dundu nit ñi. Ba tey xadis ji lim gàtt gàtt mi ngi bokk ci jawaamiul kalim yonent bi. Jawaamiul kalim mooy lan? Maanaam yonent nee na moom Yàlla daf ko jox jawaamiul kalim. Moom Quraysh la, Quraysh yi la ñu nàmpalee ko ci fañ ko nàmpalee. Maanaam ñaari giir yëpp dañoo fasaa. Nit nag bu amee jawaamiul kalim mooy baat yi pas nécessairement day gudd sax, mais maanaa yi ci nekk dafay yaatu, dafay riche. Mu ne nag jële nañ an Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qaal, yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni nee na bés, man kaana ku nekk na mu yuminu, maanaam muuminan, wa yastamiru imaanuhu, bugg cee génn, moo tax mu ne yuminu, man kaana muminan billahi wa muminan bil yawmil axiri, ne mi ngi ñëw, kooku fal yaqul, na wax su bëggee wax, xayran aw yiw mu jëriñ, bañ a lor, defar bañ a yàq, nekk dëgg bañ a nekk kenn, bañ a nekk sax lu ñuy werante, parce que noppi woon nga ko fi, danañ koy wax ay bëriwul, yaa ko fi waxee woon la ñuy faral di gën a wax. Moo tax mu ne koo xam ne daal jullit nga, wax ji mooy man kaana musliman muminan, dafa war a am conduite boo xam ne moo jaadi ci moom. Bokk na ca nag suy wax, comme wax dafa liñ doon wax keroog xatirun te amul yaa, wax dafa nekk xatiran jiddan, wax dafa, waaye itam wax mën a nekk xatiran di loo xam ne bu day defar rek muy dem. Kon nag nit balaa fal yaqul, na wax xayran yiw. Baatab xayru ci vocabulaire u l'islam yi nga xam ne firi ko ba mu jeex daan kenn mënu ko. Moo tax bu ñu ne jàmm, mu jàmm itam amul fu mu yem, waaw, dañuy wax yiw. Fal yaqul xayran wala aw liyasmut, wala na noppi. Waaw, koo xam ne kii bala maa dañ ne booy wax mais xalaatal bala ngaa wax. Su fekkee li ngay wax jaru ko, bul wax. Su fekkee li ngay wax du dëgg, bul wax. Su fekkee ne sax óoru la, nga gëstu ko ba mu wóor la, nga door a wax. Dëgg gi sax yépp bu ko wax. Xam nga Sufyaan ki bi waxoon na la keroog ne de salik wala sax waaja waarit yi mu am yépp ci xolam du ko wax. Mu uteeg ñi nga xam ne yàkkamte nañ aswaarit ba wax ko gaañi pour ñu xam ne ñooy waaji. Waaw, fi mu nii am na ñoo xam ne ñoom ñooy bàyyi de, ñooy boo demul ci ñoom rek doo am dara ci bàyyi. Waaw, could be doing, Yàlla moom am na doole. Kon nag bala ngaa wax daal, waxal lu yiw wala nga noppi. Waaw, dafa am nag waxtu woo xam ne wax dafay war. Mooy par exemple te boo xam ne boo waxul dëgg réer, kooku foog nga wax. Boo xamee ne dañ laa laaj loo xam te kooku di xamlu di jàng, na ko wax. Bu fekkee ne fatwa la, kii xamul lii xalaal la, kii xamul xaraam na, Nga wax ko ko, parce que dara nekkul xalaal nga teg ko xalaal, xam nga problème la. Dara nekk waajib, yow nga foog ne du waajib, mandub la rek, bon facultatif, xam kooku itam jarul wala jarul. Dara itam nag nekk farata, yow nga foog ne du farata, aleykum salaam wa rahmatullah, loolu itam xam nga dafa soxla wax daal, du toujours la ko nit war a def, wax itam du toujours nit war a noppi. Waaw, am na nag ñoo xam ne seen même seen tarbiya sax ci yenn tarixa yi dañuy def culte. Man xam naa ci kenn ci jamono gaañu rahmatullah alayhi, ci mi ngi nekkoon Misra, dafa bëri lu muy noppi. Waaw, xam nga noppi su fekkee ne du noppi, bon samba sulabaat, waaye noppi ku dara nekk ci moom wala ku fees, xam nga moom moo noppi, waaye xatiram ak fikrom ak xayaalam ma ngay wër. Moo taxoon junne dina gaañe bañ na ko ñu foogoon ne yëgoo dara bi ñu samaaw, fekk daf ne këj, ñee ngi xaal, ñee ngi yuuxu, moom mu ne këj, te moom mooy cheikhu taifa ci mooy ba mu ñibbee nag ba jub këram nag, waa ji ne ma gis ko mu commencé mel ni kuy mi ngi, ma ne ko ah yow ma foogoon ne yëgoo dara, mu ne ko wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Exemple bu rafet. Waaw, mu ne xam nga d'abord foofu alquran dafa junj ak science ba pare, yoo xam ne bu yàggul rek lañ ko xam, ba pare itam junj ak aarif xaqiqatan. Waaw, ku koy mel ku ñàkk fayda fekk moo fi bàyyi ñëpp, koy dégg mu mel ni xamul dara fekk boo xool at na tukki, dégg nga, fekk dégg nga gis ku sawar bu ko jaay xam-xam fekk moo la sol loolu nga koy waaj a wax te yëgoo ko. Portable yaa ngi fi léegi di ko junj, mun nga ma place, mun nga ma dugal léegi sama portable lu ma yëgul exactement aarif. Falyaqul xayran aw liyasmut. Wa man kaana yuminu billahi, wa man kaana ku nekk itam yuminu diggam, maanaam muminan billahi wal yawmil axiri, fal yukrim jaarahu, fal yukrim na teral jaarahu dëkkandoom. Xam nga akrama am na, karrama am na. Yàlla bi muy wax ni mu baaxee doomu aadama waxul wala qad akram naa bani aadama, dafa ne wala qad karram naa bani aadama. Pour seen information, baati arab bu fekkee ne ka koy wax dafa xam yaaram, rawatina yonent bi, baat bu yokk rek wala masque gu yokk rek am na ñaari maanaam bu yokk. Akramahu teral na ko, karramahu vraiment teral na ko, parce que dafa am lu ci yokk. Raa googu def nañ ko ñaar, ki benn gi sedd wutu ko. Ba nag nit nag day fa nag yeggul, maanaam su dëkkandoo nag yeggul ci tëkkriim bi, waaye nag ikram baax na. Ku gëm Yàlla daal doo sàgganee gan, wala ci waxinu olof, ku gëm Yàlla gëm ne boo dee da nga dekki, doo ragal gan. Olof ragal gan lay wax, diw dafa ragal gan. Ragal gan yu bëree ci nekk. Ragal gan ñàkk nekk ku social. Bon, ragal gan dina tegtale nay. Ragal gan dina tegtale nit ku civilisé wul. Bon, ragal gan dana itam tegtale nit ko xam ne du réfléchir, parce que kii mooy sa gan, mais yow ëllëg da nga nekk ganu keneen. Te jàngoon nañ ne balaa l'islam ba dëgër, iman ba dëgër, li nga bëggal sa bopp da ko bëggal sa morom jullit. Bëgg foo dem ñu ganale la, yow ku ñëw nga besi xel ne ko xam nga baaxul. Bon, moo tax mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu. Dinaa ci ñëw. Mu ne wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri itam fal yukrim dayfahu. Jaarahu mooy dëkkandoom, dayfahu mooy ganam. Maa ngi doon wax ci dayfu te ci jaaru laa toll, mooy jaaru. Kon léegi nii la, dégg nga, wax la yonent yi dénkaane fii ak fonk dëkkandoo ak teral gan. Xam nga teral gan ak fonk dëkkandoo yëpp sax tàggoowul ak wax. Xam nga gan mun ngaa wax benn baat rek gan gëni ci yow. Moo tax ci jàngale yi danga ci gis léegi lu ko wone incha allah. Kon nag ànd bu rafet booy tënk hadis bi, ànd bu rafet lay tegtale. Comme ànd munta ñàkk, ñu ne nit doomu aadama in naan ijtimaiyun bi tabiihi, l'homme est naturellement social, mënuloo beru. Ndaxte gis nga Baye Ñas ridwanullahi alayhi Bu ñu daan préparé nit ku faatu ba waade googu ñuy waade, bu ñu demee wala bu ñu ñëwee, dafa wax ne lii ñu jógee ñëpp ci war a taxaw, ndax kenn mënulu ko yow kenn sa bopp. Nag comme nag mbiram solidarité, mbiram fraternité, mbiram teralante, loolu diine ji koy jàngale. Wax dëgg Yàlla, bu ko ñenn rawee ci civilisation, moo leen ci njëkkoon de, xaw ma lu xew. Waaw, kon nag xusnu muashara mooy ànd bu rafet, ndax mooy indi nit ñi bëggante. Nit ñi bëggante, xam nga nit ñi bëggante mooy maanaam kii kat lu am solo la mooy ooye, waaye damay bàyyi voilà. Da nga xam nga dëkkandoo bu rafet dana indi nit ku nekk faale sa morom, te nit ku nekk dafa am bés boo xam ne dañ lay nekkal fenn, dina ñëw. Kon nag lépp loo xam ne day tax nit ñi, bon, gis naa ñoo xam ne dañu gaaw wax rëccu ko, dañu gaaw wax rëccu ko. Kon nag na wax jàmm wala mu noppi. Ci wax am na ñu ànd lu yàgg ci jàmm, benn baat ñëw dog seen diggante. Waaye waa ji sax dafa yàkkamti, waaye lam ko tegoon duwu ko. Te dañuy wax ne moytandikul sa xarit luy waral excuse dox seen diggante, ndax réeroo dellu na ngeen meloon danay am, mais yombut. Te nit dafa jege boppam. Ba tax Yàlla ne wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan inna shaytaana yanzaxu baynahum. Ay boo demee ci yenn mufassir yi sori nañ ci trop, ba yonent la Yàlla ne waxal suma jaam yi bu ñuy wax nañ toppatoo seen wax, waxal la gën a rafet te mooy la gën a wér, mooy la gën a baax, te ànd ak yéene, ndax mu ne seytaane ngi taxaw dëgg-dëgg pour yàq seen diggante, te musul dañ di seen noonu. Kon nag wax ji imaam Shafii firi na ko nii ma ko firi, ku bëgg wax na nga seetlu li ngay wax bala ngaa wax. Bàyyi nag daf ko daal indi ci taqribaatu mutasawifa wala arifina. Nee na làmmiñ pour nga xam rek ne garaaw na, te Yàlla daf ko tal tata, mooy bëñ yi, tëj ko ci biir, tegaat ca tuñ yi, pour que balaa wax, balaa bëtt tata yi mu tey. Waaye am na ñoo xam ne même bu tata yi mën nañ cee lakkaat rek, bu ko defee xam nga day. Waaw, koo xam ne boo junjee gaañ, boo waxee doy na. Fal yaxzari mushfiqu ala nafsi. Waaw, bu ñuy àndee ànd bu rafet rek day indi coppeel, dafay indi miinante, day indi solidarité, ku nekk di dëgëral sa morom. Ah waaw, lu tax mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, waxul rek man kaana yuminu billahi. Xam nga am na ñoo xam ne ci seen réflexion rek an jaaruñ ci benn diine, mais dem nañ ba foog ne daal war na am xel bu supérieur moo xam ne moo war a administrer daal lii ma gis nii mu jaaxal ma. Mais Yàlla boobu taxul ñu wax ne, parce que Platon xamutoon Yàlla ban activité lay am. Dafa xalaat nii rek ba kii, mais Yàlla bu bañ dara, bëgg dara, am activité tout ça, wala muy dem ba naan Yàlla mënul occupé ci lu melul ni moom, moo tax yoonam nekkul ci ñun. Yooyu mooy su wax yu ñëwul, xam wax yu ñëwul, xel mi dana buté ci dara, mais du mën a xam. Ah, tax bàyyi ba ñuy dem Pékin, mu wóor ko ni moom yoonam wii taarix dina ko càmbar ba muy tagg yonent ba, bañ déparé la koy tagg bañ eggi Pikine. Xasida boobu ci gën a gudd la ci diwaanu Seydil Xalbi. Bañ demee ba nga xam ne léegi dëgg mën nañ, ñu ngi ci màndig ma rek mu tagg Alxuraan, tagg Alxuraan, wàññee ko nag, xam ne am na ay ñoo xam ne fitnaa nañ ay nit ci seen ngóora, muy Napoléon Bonaparte, parce que am na ngóora, muy Karl Marx, nga xam ne ci bindam yi am nañu ci dëgg ba taxawal état bu dëgër, nekkoon deuxième état bi gën a dëgër ci àddina, muy Union soviétique. Kooku ngand la waay. Lénine moom moo ko appliqué. Ñooñu nag ak ñi mel ni ñoom, bàyyi ne maa ngi uy ji ñema oo ci Chine de, mais idéologie out, maa jóg de. La ma gëmoon ca Koosi, Abubakar Siddiq gëm ko ca Makka, yoon ci jàngale ko fa, loolu ci laa ne fa ma Napoléonun aw Leninun wa Markasun bi muxan ilayhim xalli anka xabaala. Nee na nii Napoléon te kat code civil am ba lu naw la, Mais nag li ci ñu bëri xamut mooy am nañu ci def étude génn lim jëlee ci fiqhul islam yi, surtout fiqhul maliki yi, temps ba mu nekkee Égypte, daanaka boo ko ci génnee mu jeex. Lénine, maanaam Karl Marx, bon, borom nijaay yahut yooyu xam ne moom ñoom yu bëri yu fi jaxasoo ñoom ci lañ, mais nag am nañ xel yu mag. Moo kii amoon na diggante bu jafe ci dundam, ci gëm ak ñàkk gëm ak nekk ci yu kenn xamul. Bon, bref, mujj gi mu tànn li mu tànn. Nee na moom itam Karl Marx itam ak Lénine moom Vladimir xaw, nee na ñoom ñëpp kenn ci ñoom laysa bi muuxan ilayhi, kenn ci ñoom wax yu wàccut ci ñoom. Wax yu nag dimension supérieure boo xam ne mooy xamal nit li nga xam ne buy xalaat mënta xam lépp wala mënu ko xam. Bàyyi nag ne xalli anka xabaalan, xalli mooy tandikul, éviter, dawal, attention, prends garde, xabaala lépp lu yàq xel. Te xam nga ne foofu xisa yu guddal fi, il faut nga laaj ma man mi def 2 années académiques ci benn institut universitaire wax dañ ko créé woon pour orientation idéologique cadre Ghana yi. Amoon nañ ay ministres yu ñëw ci ñun, dégg nga, ñu leen di recycler, fa laa nekkoon. Mais idéologie demoon na ba sori, ah, waaye nag Yàlla yàkkamtiwul, Yàlla yàkkamtiwul de. Fi ci fàttali ko Paris 58, coow yi, étudiants yi, révolution yi, ah, man fa la ma fekk. Am na benn 13 heures boo xam ne barke bàyyi moom moo sowee di ko daa dugg ci benn guet-apens boo xam ne gaa yaa ngi ñëw ak benn kii boo xam ma làqu ci benn kii rek ñu romb fa ak seen doole. Mais la ma ca neex su ma ko fàtte mukk, ndax dafa dëppoog liñ gëm. Mooy dafa am groupe ci étudiants yoo xam ne ñoom dañuy dugg ci benn église, xamul lay motiver. Ndekete li nit ci waxoon ne Dieu est mort, ndeke ñi ngi ko bëgg a tontu tontu bu éloquent. Ñu dugg rek arrêté njàng ma. Am na fa ab tableau rek, kenn ci ñoom jël craie ba bind ca Nietzsche est mort, signé Dieu. Li si dena bu yàgg booba ba fënax. Man nag Yàlla yàkkamtiwul. Kon nag bàyyi na wa ma Napoléonun aw Léninun wa Marxun bi moo xam ilayhim xalli anka xabala kitaabun min Allahi jalili jalaluhu qadimun wa baqi la yaxaafu zawala. Rafet la. Téere Yàlla bi alquran boobu moo jar a jàpp, ndaxte qadimun luy yàgg la, ndax melo Yàlla la, wa baqin te du fi jóg, laa yaxaafu zawala. Talaahul fatal maamuunu, ki ko jàng mooy yonent Yàlla Muhammad, mi turam yi maamuun ci la bokk, mooy ku ñu wóolu, maanaam point de doute ci moom. Min indi rabbihi, te waxyu la bu jógee ci Yàlla. Mu ne fada anka, fada baada hada kulla qiila wa qaala. Gannaaw bu ma la waxee alquran yi mbir mi demeleeg fekkale bu mu la ci fekkante, jàppal. Wa man yactasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Moo tax nag yi njàngale nag mooy booy wax nga wax loo xam dana nekk lu baax. Quand les journalistes vous disent que informer vrai, informer bien, dara ci lu rotee rek ci taabalu yarul islam la. Làmmiñ sufiyanke yi bu dama demal ci Ghazali, ci Ihya Ulumuddin ak ñu dul ñoom, dañ ko utal ay buntu aafatu lisaan, buntu yoo xam ne gàkki làmmiñ rek la ñuy fexe ba nuñ ciy musalee taal bi. Yonent Yàlla Muhammad ay waxoon naa leen keroog ne soxnaam si nga xam ne kenn xamul ku mel ni moom, Aïcha radiyallahu anha, benn si ndaw romb nii rek fu dën sa xaw a ruube noonu, Aïcha commenté ko surtout de bonne foi. Yonent woon ko ne li may jàngale ñépp a ko moom. Mu ne ko gis nga bàkkaar bi nga am ci sa baat bii, suñ ko laaxoon ci géej gi mu saf ko. Xam ko dootu ko wax ba dina tukki. C'est comme ça l'éducation islamique. Kon nag wax lu baax wala noppi. Ku gëm Yàlla nag yemu ca te gëm dekki. Ñi doon xalaatal seen bopp nag ñoom mën nañ dem sax ba gëm dara lu leen dépassé, mais nag tafasilul uluhiya lim jàngale ak rububiya lam sañ, kooku fokk diine bokk ci. Te moo tax nag gëmuñ àlaxira. Te nag ku gëm àlaxira war ngaa déglu yi ñu lay wax. Dégg naa benn kilifa bu mag ci xaayir rahmatullah alayhi mu ne waaw fàtte rek de wala ñàkk xam, waaye moom wóor na ma ni ki doon Waa ji def benn njaaxum fii, mi ngi planifié pour sàcc li waa ji denc. Mu ne wóor na ko ne suñu ko ubbiloon benn fenêtre ne ko lële ngay seen mooy jahannama, bunt yëpp tëj ko ne boo paree rek fii ngay jaar, waat naa ne kon du sàcc. Waaye nag am na lu dàq loolu. Buñ ko ne woon jardin bari ngay seen mooy ngërmaane Yàlla, wa ridwaanu minallahi akbar, soo bàyyee li ngay def foofu ngay dem, lay du ko sàcc. Kon nag foog mu gëm Yàlla wal yawmil axir. Fal yukrim jaarahu. Jaar mooy lan? Le voisin. Saa cee def benn gymnastique, ndekete dina baax. Dañ ma invité waxtaan ca ci petite île yi fee ca romb na ngasu bil de, maa ngi dem njeeñeent xaw ma ah ngeeñeent daal def naa ko, wala dëkk bu nekk ci gannaaw. Waaw, ñun dañu dem, yow demal nga de mu ngoog, xam nga dañu dem, ñu ne ma voisinage en l'islam. Bon, certainement ñi ngi ko teg waxtaanu penc ak yooyu. Ma dem, bon, ma ne man ma def man sama titre kii xuququl jaar wa adabul jiwaar, droit yi sa dëkkandoo am ci yow ak conduite bi nit war a am bu dëkkandoo bu dëkkee ak i dëkkandoo. Mais li gymnastique bi mooy dama tam ne la, waaye nag waxtaan buñ toogee ba ne 1980 nangam yi ñu nekk, bu ñu war a wax qaala allahu, kuy allahu, ba ñu war a jàpp waxam, qaala Rasulullah. Bon, nit ku nekkoon ci arab yi depuis mille et quelques années, pourquoi ñu war a nangu waxam? Après nag ma wax ci tawxiid, wax ci véracité du message du prophète, da wax ne Yàlla moomu nee na, yonent boobu nee na, rek ñu waxtaan ci kii ba ma paree rek ñu daal koy góoge mu dugg sama oto teg. Ëllëg si rek ma gis gars yi teer fa ci bëccëg, xam nga gannaaw la su indi xar bu mag ne ma ñun yëf yi dañoo caari ba fàtte ne añoo ba nga fay jógee, ñu indi la xar may leen, loolu moo gën a lay. Bon, kon nag sa waay nii la jaaru mooy dëkkandoo, jaawartuhu dëkkandoo ak moom. Ulama yi dañuy wax ne fooraayu dëkkandoo yaa ngi koy xamee rek simplement ci aay yi ñu koy dugal: waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi dil qurba wal yatama wal jaari. Ba mu la dénkee jaamu Yàlla ak tawxiid rek, dénk la say bokk, dénk jirim yi nga xam ne ñoom ñëpp war nañu bàyyi xel, ndax ku nekk nga am sa ndey ak sa baay di ko kii ñàkk ndeyam wala baay wala ñoom ñaar, ñoom ñu bàyyi leen xel. Mu teg cee dëkkandoo. Dëkkandoo nag laay bi daf ko séddale lu mat a xam. Voisin mu ne xaq yi du benn daraja. Boo dëkkee ak koo xam ne jullit la, sa mbokk la, am na ñetti xaq yoo ko amee. Certainement moom it amee la ko, amee na la ko. Xaqi jullit gi, xaqi dëkkandoo gi, xaqu mbokk gi. Xam nga kii boo ko sàgganee mu ñaaw. Wala nga dëkk ak moom muy jullit mais bokkut ak yow dara, am na ñaari xaq: xaqu dëkkandoo gi ak xaqu njullit gi. Boo dëkkee ak moom nag te du jullit, du sa mbokk, mais quand même dëkkandoo la, même am na xaqi dëkkandoo gi mu dëkkandoo ak yow. Kon nag xuquuq yooyu la Yàlla bëgg buñ ko sàggane. Daf ci wax nag, yonent wax ci ba nga xam ne te itam ñi ko mos a sàmm ñëpp. Man daal gis naa ko dëkkoon ak ñun Medina, nekk taalibe bi benn sëriñ bu mag sax ci jamono, waaye takkarnaase rek Medina. Xam moom xam nga xanaa léegi, mais Medina moom jotaayu yiw yi ak xam yi ak jokk yi moom buy tas rek di dajawaat. Y avait mille occasions. Waa ji moom di ñëw rek mu jigi daal, ma ne kii day jege na fi mu ne. Benn bés nag bàyyi jommal ko, dégg bàyyi di expliquer ba yëpp, ah mu waay muy lii ku ko jàngal nit noo koy yëlifeeti nag. Man ko xanaa lii nga koy yëlifee. Bu da foog ne dañu war a yemale taalibe fenn ndax mu nekk taalibe. Non, taalibe dafa war a dem fu nekk. Waaye daf daan paraphrasé: wa kullu unaasin qaarabu qayda fahlihim wa nahnu tarakna qaydahu fa huwa saari. Koo gis rek bu amee kuyam dafay seere jatank ba ndax bu mu dem, ñun ñu tinki ko bàyyi ko, ndax xam na ni fu mu dem rek dina ñëw. Waaw, ku bu ko wax daal naka tey lu ko am dëkkandoo nanga ko kii dëkkandoo nag yonent jox na ko xàq yu bari.
Gan itam noonu, xam nga gan dafa am situation bu mu nekk, confort am mën na ko yóbbaale, mais en général ku tukki tuuraake doy na ci rek. Baye Niass nee na ba mu demee ca tukki mooma mu demoon la Guinée, parce que boobu Conakry amagul indépendance, dem ci ba Sierra Leone sax dugg na, waaw, dugg na fa Mali. Nee na ci bi muy dem mu tolloo Conakry rek, bi mu nekkee Guinée daal am na benn contrée bu mu nekk boo xam ne guddi googa lekkut nelawut. Lekkut mooy kenn jox ko lekk, nelawut mooy je suis sûr dañ fa nekk di ay musique ak coow rek ba yàqal ko nelaw ba muy bëgg a wàññeeku. Dal na ko ñaari yoon ci tukki moomu, xaal boo xam ne bu tat bàyyi ne aradtu indaha rujua, mu ne atabani rabbi fasirtu xaatira. Ba ma mex xaatiru foofu ñibbi rek, mu ne Yàlla yedd ma, sama borom yedd ma. Nu mu ko yeddee moom moo ko xam. Mu ne rek ma daal di nangu. Tukki dafa jafe. Ku tukki nag itam dund la neex nga mel. Yépp ay xadis la, dama koo tënk. Par exemple tey xadis nee nañ xadis bi li mu joxe mooy guddi, maanaam benn bés ak benn guddi gan kooku dafa war ci nga ganale ko. Fuqaaw yi sax atte nañ ne boo ñëwee fenn bésu ngan boobu buñ la ko xañee soo ko mën a jël jël koo xam ne vraiment li mu def jaaduwul. Mais diyaafatu itam nee na 3 fan la, lu ca tegu sarax la. Loolu yëpp nag mi ngi aju ci maanaam ñi ngi bañ kii ganale gan gi lor ko, ne buñ demee ba gis ne waa jàng ne ngéej nga yàgg fi, kooku su boobaa at yooyu nag duggatu ca, parce que amul benn atte rek boo xam ne pour ñëpp la, pour ñëpp la. Non, man gis naa atam dem nañu benn délégation boo xam ne membre laa ca, man sax maa doon rapporteur ba. Kenn benn waa ji waa Tunis la, kenn ki waa Saoudi la, kenn ki waa Mauritanie la, Ligue islamique mondiale moo ñu ebaloon. Dañoo noonu ak kenn ki sax dëkk Riyad. Ba ñëwee ba bëgg a dugg, ñu yàkkamti te gars yi buggaguñ ñu dem. Am nag jamiya boo xam ne ki ko jiite médecin la, te nag zone aéroport bi mi ngi nekk ci district am. Mu wax wax ju bañ, mu ne ma jóg, voilà, comme vraiment, hein, je vais déclarer la choléra et vous restez ici. Le choléra wala le choléra, le choléra, je vais déclarer le choléra et puis comme ça vous resterez ici. J'ai dit non, ne déclarez rien. Donc xam kooku bëggul ñu dem, voilà. Mais nag boo demee ba lëjal nit ñi fii Saloum, dégg naa fi ñu wax ne gan dafa daan ñëw lëjal leen ba am nañ benn méthode boo xam ne gan gi mu ñëwee am na benn kii tàpparka xaw ma yooyu ñuy tàppee fi gan gi jaar, buñ ko wattatee romb fi rek dootu fa ñëw. Waaw. Bon, buñ ne nag ku gëm Yàlla, waxul ne ku deful loolu gëmoo Yàlla, mais dañuy wax ne moo Yàlla ci ku gëm Yàlla, maanaam sinon dafay am contradiction. Toujours nag laa imaana li boo ko déggee yu ci bëri rek mën na am luy dàq gëm, mais mën na am luy wane ne gëm gëm matut. Waaw, jàng nañ ko ci li passé te itam. Bon, koo xam ne kii nag gëm nga Yàlla, gëm nga bés penc, da ngay xam ne yii ñu lay sant mi ngi bokk ci shu'abul iman. Shu'abul iman, yonent dafa xam ne gëm Yàlla 70 branche la ak nangam, waxul la ca tegu. Nee na ba ci gën a kawe mooy laa ilaha illa allahu. Nee na ba ca suuf mooy nga gis ci yoon wi lu war a lor nit nga dindi ko. Kooku tuutiwul. Mu génn ca nag ci li nekk diggante boobu ak bu kawe ba kersa, mu ne kersa itam ci gëm Yàlla la bokk. Ndax dem na ba ne ku dem ba amatoo kersa booy ba nga def loo neex, faqad wuddia minhu. Bon, xam nga Buñ ne ku gëm Yàlla defal nangam rek, mooy nga xam ne ci diine ji la bokk. Am nga chance ñu jox la ci loolu, jàpp ci, parce que saaba yi noonu la ñu yéegee. Xam nga lislaam te bul wàcc, 23 ans la. Saaba yi itam seen ak njubbanti option ba benn yoon la ñëw, mais nag yéegal ga xam nga yàgg na, te itam vitesse ya yemuñ, mais ñoom ñëpp buñ dajee ñoo gën ñi ci des ñëpp, ba ci seen biir itam gënante nañ. Léegi sa gan yonent bi nee na maanaam am na bàkkaar yoo xam ne dafa bon, mais nag def ko ci sa xàqu dëkkandoo moo gën a bon. Waaw, moo gën a bon, parce que kii xam nga il est vulnérable, mën nga ko jekku te du ko yëg. Waaw, te itam yow lañ doon séentu nga defaral ko, kon nag soo ko yàqalee da nga koy jekku. Xam nga même léeb bu yaaram, xaw ma léeb la, xaw ma wax ne waa arab wax nañ ne moytandikul sa noon peut-être une fois, mais moytandikul sa xarit mille fois. Mu ne parce que bu xarit bi mën naa wëlbati ku fekk xam na la, moo la gën a mën a gaañ. Xam nga ñu bëri da nga dégg ñu mer rek naan laaj ma ko kii kay maa ko xam. Boo ko xamee lu baax waxal, boo ko xamul noppi. Am na jaaru boo bokkal, wax naa ko, jaarul junub du rek koo bokkalul, mais koo xam ne itam dafa la sori fii position këram, bu ci masala mi la bokk, parce que dañ ne moo kuy suma dëkkandoo. Grosso modo li wér boo analyser texte mooy bu sa kër nekkee nii 40 kër fii, 40 kër fii, 40 kër fii, 40, ñëpp say dëkkandoo lañ. Waaye nag fàttalikul ne la dernière maison ba ca 40 itam ay dëkkandoo lañ. Kon nag chaîne boobu lay l'islam bëggoon ñu toppatoo ko. Waaw, yow boo yëgul sax ñële comme ñoom ñoo ñi lay bokk, kon ñëppee bokk rek. Waaw, doo fa dégg lu mooy lu baax, doo fa xeeñ lu mooy lu neex. Sayyidatuna Aïcha laaj na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama am ñaari dëkkandoo, kan laa ci war a, maanaam kan laa ci gën a war a may la wax, maanaam donc defal dara. Mu ne ko ku la gën a, ku gën a, ku buntu këram gën a jege si buntu kër, ci moom war a commencé. Xam nga boo ko seetlu woon même ci misaal nii rek, su amoon dara lu xew sa kër ñu war laa wallu, kii mooy njëkk egsi, te mun naa njëkk egsi, mun naa éviter loolu bari, loolu ñu fay mu fay ko, da koy dàqe mu dàqe ko, ainsi de suite. Nag yonent Yàlla Muhammad nee na mbiram dëkkandoo Jibril daf ci daan insister, ma zaala Jibrilu yusini bil jaari, yusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu. Jibril temps bu ñëwee rek mission dana ci boole ah dëkkandoo de. Mu ne ba ma mujj ne xëy na sax Yàlla dana mujj wax Jibril mu wax ne dëkkandoo dana war a donn sax dëkkandoo bu ñuy séddale lim fi bàyyi. Kooku xam nga ci balaaxa kii la bokk, wane ne daal kuñ dem bay ragal ne sax dana mujj nekk mel ni sa ko bokkal ndey ak baay, kon waruloo ko sagane. Am na soxna soo xam ne dañ koo gis am màggat mu taxaloo yonent bi, yonent di ko toppatoo yi waxtaan rek. Ba mu fa jógee saa ba yéemu, ndax màggat moom kenn xamu ko, mooy leen de kii dafa daan ñëw ci temps Xadija. Waaw, ku Xadija xam wala nga nekk sax xaritam, nga nekk sax ku koy yelwaan, mais rek Xadija war na laa yéegal, ndax Xadija am na jëm jamono moom rek ay jigéen julli ci ko suuf. Yonent nee na bi ma ñëpp weddee moo ma gëm, bi ma ñëpp xañee seen alal moo ma jox, te ci moom rek laa am doom. Ko dama tuddee ko la toute première dame de l'islam. Kon nag dëkkandoo day moom baax na de. Jibril ne ko waaw, sa dëkkandoo nii la mel, nii la mel, nii la mel. Yonent bés waat na ñetti yoon yu tegaloo, wallahi laa yumin, wallahi laa yumin, wallahi laa yumin. Giñ naa ne gëmut te du gëm ba mu ñetti yoon. Ñu ne ko kan la? Mu ne man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu, koo xam ne dëkkandoowam toujours dafa ragal rek mu gaañ ko.
Waaw, bàyyiqatu mooy musiba mu lay bett, mu lay tiital. Xool waxtu dëkk na boo xam waxtu rek xam nga bu lay jekko rek nga dee. Lu mu xam nettali ko, lu mu xamul sos ko, bu la buggee yàqal yàqal la mu ah tout ça. Mu ne ku mel noonu yonentu waat na ñetti yoon ne gëmoo du tout wala sa gëm du mat mukk. Loolu musiba la, musiba la. Eh oui, wallahi la yumin. Kooku dàq na gëm ga de, te loolu musiba la. Te nag du ñëpp ñooy toppatoo seen dëkkandoo yi moom. Waaw. Ah waaw, sa dëkkandoo noo koy nit ku nekk ni nga bëgg rek. Nit mun nga ko tane, dimbale ko, mun nga ko mën na mën sax waaye nga gën koo mën, mën nga ko lebal te doo ko sonal, mën nga ko def lu baax te doo ko vilipender, mën nga ko laay bi, mën nga ko miinal sax lu baax. Dëkkandoo yàgg na jaaree ci dëkkandoo ba yegg fu sori. Et vice versa, vice versa. Bon, kon nag gan daal na teral gan. Man am na lu ma ci gis, waxuma sax jox ko mu lekk, waxuma jox ko mu naan, mais quand même nit ku un peu moins bavard quoi, parce que gan gu yow xamagoo profondeur ah ngay wax rek. Ousmane Ndiaye Baba rahmatullahi alayhi dafa bokk ñu taalibaay Tamba la nekk, dafa yiw, bokk taalibaay yi nga xam ne dafa yeew, am xalaat tey, macha allah. Dégg nga bu dem ba ma ko nee na dal ci benn Sénégalais yooyu fa ñu ngi fa affecté woon ba muy dëkk fa ci temps tubaab yi. Waaj bi xamul ne taalibe Baay la, mu bokk ci Yàlla nattoo cot lool kii yooyu def ay écart de langage ci Baay, te xamul Baay, mosu koo gis, mosu ta jàng téere, mosu ta toog jotaay, mosu ta daje ak moom, mosu ta gis Yàlla, mosu gis Baay bay, mosul gis kenn. Vraiment su Baay doon sujet nga xam ne moom mooy ignorant sujet boobu. Waaye mais Ousmane Ndiaye mi ngi doon koo xam ne dafa jeex ci Baay, mais nag ànd ak sagoom, warul waa ji dara. Et puis jikko boobu jar naa jéem, métti na nag mais jar naa jéem. Mu warul waa ji dara. Waa ji moo toog toog rek au fil des jours mu découvrir ne Ousmane Ndiaye taalibe Baay la, sans mu wax ko dara, waa ji mënatu ko xool. Moo tax tey dafa baax, tey dafa baax de. Am na benn waay boo xam ne yal nañu Yàlla baal ko, yéegal ko, yéegal ñu. Xam nga am doom bu jigéen, amaat doom bu jigéen, amaat doom bu jigéen, loolu bon, loolu gàcce la, loolu jar naa wax. Ah, ñu nekk mel na foofu ci buntu kër Hadj Abdoulaye rek, boobu amul lampe lumière yi daal, foofu daal dafa lëndëm. Non, ñuy wax kii rek toog ba mu yàgg rek mu ne ah war nañ cee boole lu ñuy wax, war nañ cee boole ki nga xam ne diw mi nga xam ne ay doomu jigéen rek la fay indi. Man maa ngi toog suñ bubu yaa ngi laalante ci gisuma. Xam nga lii doy na waar. Ba kii bu amoon lu mu la wax kay dina ko wax. Waaye wata booy mu ne Allah dal di jóg dem, waa ji ne ko torox nga de. Wax baaxul, wax fal yaqul xayran aw liyasmut képp nag. Xoolal, hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahima almukarramin iz daxalu alayhi fa qaalu salaam bam ne xoolal faraaga ila ahli fa jaa bi ijlin samin fa qarrabahu ilayhim qaala alaa taakulun. Dañ ci déggee ne même gan boo koy jox bul ko yëgal ne yaa ngi koy defal quoi. Ñu ne aay boobu rek doy na, ndax dafa ñëw mu tatagal leen, nekk ay malaaka lañ sax. Alors dal leen indil soxnaam, indil leen dara lu gaaw luñ mosaale. Après mu ne faraaxa ilaa yi fa jaay bi ijlin samini, mu dem tànn maanaam nag wu ndaw wa fa gën a kii waa yàpp bu neex la bu duuf, may ne fa qarrabu ilay. Te itam mu ne ñu ne new leen kaay leen, daf ko indi ci ñoom, boo xoolee jege leen, xam ne ñuy wax jege leen, déedéet, moo leen ko jegeel. Waxu leen lekk la, def ne alaa taakuluun, parce que malaaka du lekk, te itam bëggut a offensé kenn. Alaa taakuluun ko, ah waaye yéen du ngeen lekk. Ah tax nag gan da nga koy kii, gan da nga koy ganale ko rek doyut, mais na nga koy ganale. Gis naa ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne plus de 10 ans ñooy bokk añ reer ak ndékki. Mais Man au lieu mu ñëw ci bunt bi di xaar, billaay daf ma yónnee ndaw mu oosi ma. Ku ne ñëw na fa oosi ma, parce que moom moo ñuy wax, moo ñuy wan ni mel. Mais buñ nekkee ci table du wax ay dara lu indi réflexion, comme ni tubaab bi naan une table gaie, moom noonu la di waxtaan ay nukta di nettali. Ba bés gis naa waa joo xam ne sax moom dafa mel dafa xawoon a am tuuti kii, bàyyi na ko. Dafa am buur boo xam ne gan gu ko mos a nuy si rek bala ngaa dem mu dóor la. Benn waay ñëw fa rek dégg ko, mu ganale ko ba muy dem dóoru ko, may ko dara. Mu ne ko buur danaa la feeñu, damaa déggoon ne da ngay dóor sa gan ñi, curiosité boobu rek moo ma indi, yow dóoroo ma ba di ma may kado. Mu ne ko waaw, nit ñi ñoo koy def, yow sama gan nga, ma toggal la kii ñuy nekk fi nafeq naan suur naa suur naa, man tam ñu mooy sama ndigal ma dóor la, waaye yow comme lekk nga bu baax, xam nga mi ngi woon waaj ne ko lekkal bu baax, te xam bàyyi fu mu tudd may, xam nga moo dàq may buur boobu. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, ay jàngale la, jàngale lislaam la, jàngale lislaam la. Mais oui, am na benn bés nag, ça c'est l'apothéose. Benn bés yonent Yàlla Muhammad gën ci mbindeef ki Yàlla ne woon bu dee noonu montagne bu la neex rek laal ko mu soppeeku urus. Mu ne ko dama bëgg a nekk nabiyan abdan, su ma amee sant, su ma ñàkkee muñ. Nit ñi tëbb ci moom ba am na ci umatu bi ñu egg gannaaw gi naan su ñàkkee sant bu ñu amee joxe, te yëpp ci barkeem la. Ba mu xiif ba mënta toog këram te lekk nekku fa, mu génn te sek Abubakar ak Omar, mooy leen maa axrajakuma, lu leen génne? Ñu ne ko xiif. Ba mu ne ko, mu ne giñ naa ci ki sama bakkan nekk ci loxoom, lii leen génnee ma génnee, waaye jóg leen ñu dem. Waa xam nga ni àddina au fond su meloon niñ ko teg, yonent bi dina toog xiif ba amul lu mu lekk. Benn bi yëgul foofu nag waa ji quand même foog nit ñi def nànk. A léegi mu ñu dem ci kër benn ansaar yi, fekkuñ ko fa, fekkuñ ko. Soxna sànq fa, yonent ne ko ana diw? Mu ne ko dafa dem utali ñu ndox mu teey. Soxna si kontaan ba noonu rek waa ji ne tël ne gisuma kenn ci kaw suuf ku mu gën a teddi gan tey. Kontaan ci ñoom et puis rek jox leen dara, dal di jël paaka ba rek. Yonent ne ko bul ray benn gàtt bu ñuy ratt de. Mu dem indi nag togg leen ñu lekk. Ba ñu lekkee ba suur rek, yonent ne Abubakar ak Omar, giñ naa ne xéewal gii dañ leen ci laaj compte bés penc, wa tusaluuna ani naim. Lekk gii suur rek xéewal la ko Yàlla ay laaj ëllëg. Ba ngeen fi ñëw yéen a ngi xiif, tey am xéewal gii. C'est-à-dire nit amul droit ci xañ ganam, mais gan itam amul droit jël xéewal Yàlla fàtte Yàlla. C'est ça, loolu lañ doon jàngale. Islam boo ko si dafa mel bépp tasawuf da ngay teew foo toll rek, da ngay teew. Ndeysaan. Waaw. Alhamdulillah. Kon daal mun nañ gàttal wax ne lépp luy tax nit ñi yëgante, soppante ci dëgg, islam daf koy prôné pour nit ñi mun a miinante, ndax société bi dañu war a jàppalante. Bu fàttalikoo mos a dëkk ci dëkk yu ndaw yi ak man maa ngi fàttalikoo bu ñu daajee pucc kiw ñax, non pas pucc, kii jàkka, ah yow fa xam nga jàkkaar, waaw, càkkaar, xam nga ñëppay jàpp rek mu jëm ci kaw ti to encore noonu la. Te itam xadis bi dafa wone ne baat, wax kàddu mun na defar, mun na yàq, jar na bàyyi xel lool. Ndax nit mun naa wax ci yonent nee na benn baat bu merloo Yàlla, waa ji du ko faale sax, dana ca nuur 70 lolli door a egg ci fam jëm ci biir safara te du ko yëg. Benn baat yëgoo ko sax, te reeloo ci nit ñi rek fekk futti nga bu yàgg. Te itam amee jikko yu rafet, xadis bi jàngale na ko. Kon nag yal nañu Yàlla may ñu jàpp ci bu baax.
Leer gi ànd ak ñun. Te itam illustration yi may def ci bàyyi maa ko tey pour wane ne yëf yi du jàngi kese, am na ñu ko dund ba nit ñi dund ko ci seen. Wasalaamaaleykum.